En gros, pour leeral leen mbir yi nga xamante ne moom ngeen war a am, mooy am leen projet. Souvent da ngay dégg ñu naan non, projeté wu baaxul i bi daal. Xam noo leen di waxee ak ñoom, pas de jugement aussi, tout le temps essayer de comprendre l'autre, ngeen di waxtaan, di déggoo.
Yàgg nañ ñu laaj ñu wax ci relation à distance, tey ñu ngi ci. Relation à distance bu fonctionné wul, en général ñaar yi mooy tax. Bu njëkk bi mooy patience bi. Nit ñi duñu am patience su toog ci biir relation bi, parce que mën nga nekk fële 3, 4, 5 mois, ñenn ñi ay années, doo gis nit ki. Soit ñu def loo xamante ne neexu leen, ñu mujjee bàyyi, wala mu xëy bés rek ne non, man lii moom mënuma ko continuer, bàyyi mu dem. Donc solution pour patience boobu noonu ngay ñëkk a soxla, te solution boobu ñun ñëpp gis nañ ko, dañ ci mas a bàyyi lu xel. Xam nga, par exemple, jàng ay at lay def, ay plus de 15, 16 ans nga toog di ko jàng. La moo tax nit mën a am patience boobu noonu ba léegi, c'est que am na lenn luñ ko promettre ci ginnaaw, am na benn plan, am na benn projet bu nekk en cours. Dañ ko wax ne boo defee année yooyu yëpp, boo paree di nga am loo man, ah li nga man noonu di nga mën a am liggéey, boo liggéeyee noonu nga am xaalis. Depuis le début waa ji xaalis boobu la bëggoon. Quelque part moo ngi woon ci benn relation à distance ak xaalis boobu noonu. Ñu ne ko da nga war a parcourir année yii yëpp, jaar ci lii lépp balaa nga koy mën a am. Mais comme tegal nañ ko yoon bu leer, plan bu leer, moo tax moom mu mën ko suivre, toog di ko xaar. Même chose ngay soxla ci relation à distance bi. Yéen ñaar yéen a ngi ne yéen a xam lan ngeen bëgg éventuellement, mais dañuy jël exemple mariage. Ñu ne mariage ngeen bëgg, mais da ngeen di teg lu leer, projet bu leer, plan bu leer. Ñu ñaar lan lañ bëgg? Mariage, ok, mais yamul foofu. Wax lii laa bëgg rek, loolu du plan, loolu rêve rek la. Ça devient un projet moment bi nga siy teg plan bu mu àndal. Te plan bi mën na doon: man maa ngi liggéey lii instant bi, lii mooy sama situation. Yow yaa ngi liggéey lii, lii mooy sa situation. Dama soxla am lii ak lii ak lii nii pour nekk si telle situation, comme ça maa yow ñu mën a ne soit nga ñëw dëkk ak man, soit man ma fekk si la. Léegi pour am loolu, lii laay soxla def, et cetera. Comme ça yéen ñaar ñëpp à tout moment di ngeen mën a xool seen relation, xam ne fii lañ féete, lii mooy étape bi si toppa, lii laa soxla def pour après ñu mën a avancer jëm si lii bi. Nga établir bu baax yow sa côté ku góor ki lan nga war a def pour nga mën a nekk situation yi pour mën ko jël jabar moom. Et puis ngeen établir aussi si côté ku jigéen ki moom lan la soxla def wala lan la mën a def pour yombalal la nga nekk si condition yooyu yow yu mooy mën a ñëwee see ak yow.
Exactement. En fait loolu yëpp organisation lay laaj ak communication, moom lañu yàgg di wax. Tu sais, comme cadre bi nga wax noonu, par exemple mariage, waa ji mu ngi kaw, gel baa ngi Sénégal fii nii. Bon, je sais pas combien de temps ngeen xamante ak foo leen xamante, mais quand même bëgg nga ko, bëgg na la. Supposons nga bëgg ko takk soxna, dañuy xuloo rek, femme bi elle est indécise, waxagul lu leer, xam nga ñoom mu ne fii di def lu nekk pour mu am ko, mais xamul nan la war a def, parce que déjà am nañ cas bu mel noonu sax bu ma doon traité démb rek. Maintenant le truc, xam nga mooy lan? Tey jii boo ñëwee nekk nit ki kat, am na li tax nga nekk moom, am na foo bëgg a yegg moom. Donc da nga war a def lépp pour nga yegg foofu ak moom, moom tamit même chose. Et pour ça foog ngeen toog teg planning bi. Tey jii du ma xëyee ne la coach bi nañ dem ñu jënd terrain bi, ñu dem rek, ñu dem jënd terrain bi, jël xaalis dem terrain bi, dem suñu yoon pour lan? Mais am na lu tax ñu jënd terrain, soit dañ fay bay après, mais buñ fay bay aussi nañ xool suuf soosu est-ce que c'est bayable déjà. Après tamit lan lañ fay bay, xool liñ fay bay, est-ce que moment biñ koy bay, est-ce que loolu nit ñi dañ ko soxla bu meññee. Donc tout loo gis da nga koy planifier. Donc tey jii dama la bëgg a takk, ok, maintenant amuñ problème, dañoo am problème communication. Problème bi mooy lan? Mënuñu waxtaan, man xaw ma nu ñuy waxtaanee. Kooku du nangu, du xalaat sëy ak yow, parce que déjà yaa ngi fële, munoo koo woo sax wax ak moom lu yàgg, wax ko lu neex te xuloo ak moom, munoo ko sax wax loo xamante ne day dugg si boobu, maanaam da koy rassurer. Après yow nga bëgg ne da nga ko bëgg a takk, munul ne. Au contraire, boo leen continuer noonu sax da nga koy pousser à ce que mu dem nekk ak keneen. Lu tax communication important? Day tax nga xam nit ki primo, pas xam nit ki carrément, parce que parfois nit ñi li ñu la bëgg woon rek lañ lay woon, mais quand même booy waxee ak nit ki ngeen am ay comme waxtaan yu profond, di nga xam nit ki dina la wax li muy bañ. Nga ne carrément, supposons ah sama ki ma bëgg a takk moo nekk nii, moom mu ngi kaw, man maay waxtaan ak moom. Genre je dis carrément tey jii nii yow tu sais que dama la bëgg a takk, ouais, mais tey jii su ma la takkoon, genre est-ce que tu préfères venir ici? Est-ce que ñëw fii dina la arranger? Nga déglu ko, mu ne la waaw wala déet. Su la nee waaw, nga ne ko bon, déjà kon boo ñëwee, est-ce que prévoir nga looy def déjà? Yow lan nga bëgg a doon? Genre lan nga prévoir woon doon sa avenir? Parce que ku si nekk du say kese quoi. Mu ne la man lii de laa bëggoon doon. Après ngeen xool, mu ne la yow tamit loo bëgg a doon? Est-ce que yow di nga ñëw? Nga ne ko man lii laa bëgg a doon kan affaire yooyu noonu. Ngeen jël li nga xamante ne ku si ne moom ngeen bëgg xool nag, mën ngeen ko lier. Soo leen ko lier déjà tak am ngeen benn point boo xamante ne seen but yéen ñaar la. Donc vous allez faire le tout pour développer ci côté boobu noonu. Déjà ngeen am ci lu leen nekk. Après nga commencé di ko faciliter loolu noonu, woon ko ne di nga ko jàppale aussi ci loolu. Noo ko si jàppale? Peut-être foofu du sa domaine, du sa xam-xamoo fay xam-xam, mais quand même mën nga ko taxaw parfois bu amee mental bu xaw a faible côté boobu noonu.
Wala mu am problème nga taxaw ko. Souvent même ñi nekk fii sax Sénégal di dund relation, ñu leen di wax tout le temps di leen nemmeeku seen gel yi, di leen woo, di leen nemmeeku, di xool si leen nekk, def en sorte que ñoom buñ amee problème dañ leen di woo, di leen wax problème bi, di confier wu ngeen di jël benn rôle psychologue, genre waxtaan ak moom, di ko génne say xelam, di ko jàppale. Déjà yow, tant que yaa ngi koy maintenir nga nekk kaaw, déjà vous da ngay am relation boo xamante ne c'est fluide comme ça, parce que ku jigéen gi déjà elle va être rassurée, parce que gis na ne kat kii, même en état loin quand même, am na ay impact sama life fii nii quoi, mu ngi may aider may développer. Te déjà tey jii su ma takkee, am na lu leer loo xamante ne moom pare na si, mu ngi koy kii nii. Donc automatiquement moom mooy faciliter affaire yi. Après yow si biir loolu noonu, yow it wax nga ko li nga bëgg, du coup moom it da koy def, parce que dina xam ne kat su ma deful lii, kii du ma defal lii, parce que tamit dañuy arrangement la. En fait mariage c'est comme ça. En fait li ma gis mooy effort yi ñu si war a def duñ ko si def.
Non, c'est exactement ça. Et lenn lu koy indi, c'est que xamuñ fan nañ ko war a defee ak pour ban but. Parce que en dehors de li ñu wax léegi nii muy patience bi, beneen problème bu nit ñi di rencontrer ala confiance bi. Kii nii nekk fële, est-ce que mu ngi def li mu war a def? Parce que am na cas bu ñu si jotoon y a pas si longtemps, mooy kii doon expliquer que mu ngi utal ku jigéen ki connexion et tout ça, mais jamais ku jigéen ki disponible heure yi nga xamante ne moom la ko soxla moom. Loolu benn si raison yi tax muy laajte loolu, c'est que il se demande kii ku jigéen ki lan lay defax connexion bi, est-ce que newul di si waxtaan ak keneen. Donc problème confiance boobu day dugg. Te foofu ñaari situation laa si gis. Benn bi mooy am na ñoo ñuy nekk fële, dès le début seen relation à distance la woon. Ñooñu foofu mooy cas bi gën a compliqué, parce que yow nit ki mësoo ko gis et cetera. Donc yow foofu confiance bi ngay am si ku jigéen ki mu ngi basé aussi nit ki tax ngeen xamante yéen ñaar. Par exemple man bu ma neewoon extérieur, nga am kenn ku jigéen koo xam yow, peut-être da nga ko posté wala lu demee noonu, ma gis ko waxaa yow ba nga jox ma numéro, bañ waxtaan ba kooku mujjee nekk ak man. Man confiance bi may am si jigéen kooku noonu day basé aussi yow, parce que yow laay mën a laaj kii nan la mel. Est-ce que je me dis yow boo demee ba boole ñu ñaar, xam nga dooma yéene lu bon wala lu demee noonu. Donc tu te dis que ku jigéen kii war naa ko mën a wóolu si loolu. Donc si yow laay basé wu pour am confiance si moom. Mais beneen situation bi mooy yaa ngi woon ak ku jigéen ki, yéen ñaar yéen a nekkoon, xëy na fii ngeen nekkoon, nga xëy ba si yow voyager, wala moom mu xëy ba si voyager. Mais période bi ngeen nekk yéen ñaar, normalement am na loo def si moom. Et puis am na loo xam si moom lu lay mën a xamal est-ce que kii mën naa ko wóolu fële ou pas. Moo tax loolu dinañ si def vidéo, xam naa mooy boo nekkee si relation, nan ngay gérer ku jigéen ki ba commencer petit à petit nga koy transformer en ki nga xamante ne yow moom nga bëgg, ki nga xam ne moom nga wóolu, moo xam li nga soxla yow, di la ko mën a defal et cetera. Parce que loolu boo ko defee moo lay may après moom même bu demee extérieur, xam nga ko bu baax, boo leen waxtaan, même changement buy commencer am di nga ko mën a sentir sur le champ. Nga xam ne ok, y a quelque chose qui change, nga xam nooy waxtaanee moom, noo koy gérer pour affaire de confiance bi na fi. Mais bu fekkee nag loolu lépp mënul ne yow si biir seen relation bi, saa yu dara amee rek sa xel mu ngi commencé ñaaw, c'est que wóolu amul foofu. Te relation boo xamante ne confiance amu fa mënul dem fenn. Donc genre relation à distance yooyu, ne te fatigue pas, du dem.
Non, confiance bi moom c'est primordial. Relation à distance ak relation face to face, lépp lépp a si am. Gis nga, est-ce que xam nga ne li ci ëpp góor ñi ñooy indi problème yooyu noonu? Parce que nit ki parfois, gis nga, boo ñaawee ñor, dañ naan noonu nit da nga war a ñaaw ñor de base, mais boo ñaawee ñor trop trop trop, tu te crées des problèmes yoo xam te ne amul sax. Mun nga gis sax kii posté sax nit téye ci loxo bi sax, nga koy nga créé benn scandale boo xamante ne amaana kooku rakkam la. Après le truc mooy plus yow tu en fait toi devenu paranoïa léegi gel bi si boppam. Après au final moom elle va se poser des questions: mais kii lu ndaw lii muy kii di genre amul gàddu émotion kii tey jii su ma takkoon, après comment ça va se passer après? Tu vois le bail, elle va sentir un peu être en cage comme ça là. Te surtout lu côté boobu noonu ngay wax wóolu bi, parce que souvent ñu bëri dañuy nekk fële, mais après day am ñu nekk à côté ñu leen di woo ay sa boy bi de fii la jaar, sa boy bi nii di influence affaire yoon. Du coup loolu noonu yow ki ngay nekkal mooy li ma wax, boo leen amul confiance boobu, boo leen essayé ñaar di waxtaan rek, automatiquement di nga wax ak moom, mais wax ak moom bi yaa ngi wax ak moom di garder loolu en tête, du dem fenn. Di nga jékki-jékki tàkk mu wala moment boobu noonu lépp lu mu munti def rek, yow si yow da nga koy gis dara daa te dañ ne la femme parfaite n'existe pas. Yow sa gel mun na ñaaw, sa jabar sax mun na ñaaw, moo ngay gis naa la booy kii dafa ñaaw, mais si yow booy c'est la plus belle femme au monde, te dañ leen nangul loolu. Donc si yow elle est parfaite, yow yaa koy jël fekk nit ki, parce que ñun ñëpp ku si nekk dafa am histoire am, dafa am life am. Yaa ñëw fekk nit ki ni mel, tu vois, ak ni mel, nga jël changer ko nànk-nànk mu doon ki nga xamante ne mooy ki ngay takk. Loolu bu amee rek am nga lépp. Mais pour ça doo forcer, parce que boo ko forcer mu gis na koy forcer, da lay bàyyi, parce que yow ni ngay defee loolu noonu lay defee ay changement si yow aussi. Donc dafa am leen lu ñuy woowee loo xamante ne te mooy problème bi, muy problème jugement. En fait jugement, da ngay juger nit ki, c'est à travers yow ni ngay gis muy def, à travers nit ñi li ñu lay wax.
Te nit ki plus muy ñëw di wax ak yow wala mu def dara nga koy juger rek, yow tu crois que yaa supérieur, loolu du dem. Te loolu dafa bëri ci town bi léegi. Et même sax amitié yoo xamante ne sax léegi loolu moo tax doxatul, parce que nit ki fi nga waree ñëw war a wax ak yow, nga war ko teggi, war ko teg ci xel, war ko jàppale, nga juger ko fa rek, genre du doxati quoi. Et gars yi lu bëri loolu la ñuy def, loo tax du doxul. Genre communication dañu koy am, confiance bi dafa war a am, dafa war a jóge seen côté dem si moom aussi. Parce que tamit yow ni nga toogee naan xaw ma lu mu nekkee, moom it noo la mën a toogee na xamoo yow loo nekkee. Yaa ngi comprendre? Donc faut tout le temps ngeen di communiquer, ngeen lal confiance boobu te gëm si quoi, jàpp si buum bi, bañ a déglu kenn. Lenn man laa daan wax ndeysaan, benn cas personnel bu ma si wax nii vite fait. Amoon naa benn relation à distance bu ma doon dund. Et franchement, pour dire vrai, par rapport ak sama relation yi ma dund, ñi ma nekkal gaal seen nii, relation boobu noonu moo gënoon relation bi gënoon gudd, 2 ans et quelques mois nii, alors que fii nii un an bu leer sax gaw ma ne am naa ko fi. For real, je te jure. Te pourtant ñooñu maa leen doon gis ñuy dund di créer ay liens par rapport ak kii. Te le plus beau dans tout ça laa sax mooy comme ni ngay toogee fii di gis gel bi di nekk ak moom, mu lay séduire, di la charmer. Après ngay gis ay copines am ñu lay charmer, yeneen gel yi la charmer, nga nekk fii di jël fii jël fee, sa relation du nekk relation projet, affaire yooyu. Aw ma ko woon ak ko, j'étais avec elle, xalaatu moon beneen gel. Je voyais des meufs comme ça sama classe, ay meufs, aw moon sax temps ne damay jël benn, parce que maa ngi dund benn projet boo xam te ne dans 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, su paree jàngam dina ñëw. Su ñëwee fekk na man tamit damay pare lii la bëggoon doon, man lii laa bëggoon doon. On avait trouvé un moyen boo xam ne dañuy communiquer loolu. Te le truc mooy day jàng, su wàccee day liggéey, après mu ngi gàllem, jàppale paam, jàppale yaayam, affaire yooyu. Man aussi j'ai mes bails, du tout la ñuy waxtaan. Dañoo amoon planning ni mu amee emploi temps école, noonu la ñu amee planning carrément: heure bii la ñuy waxtaan, heure bii la ñuy déggante. Te à chaque fois heure yi ñu daan déggante si ëpp mooy à chaque fois après julli, parce que après julli noonu dañuy waxtaan waxtaan nii, parfois dugg si affaire yooyu noonu, surtout seen kër bi yeewu fajar woote que nii jugal julli, après ñu waxtaan. De on s'était organisé à un point boo xamante ne non, c'était magnifique, franchement parler. Et malheureusement li ko yàq mooy dafa demoon ba benn jour benn cousin am ñëw jóge kaaw, xam nga rek gars yi parfois bu ñu amee xaalis mbokk yi duñ seetlu, ñëw bëgg a takk, mu indi ay polémique foofu noonu. Xam nga, je l'aime assez, man pare ma woon franchement parler, donc du ma ko téye. Après voilà, moom sax bëggul woon, mais après ay parents ñoo ko forcé, des trucs comme ça quoi. Ñu dem nekk si nekk si nekk boo final mooy loolu. Mais quand même parfois on s'entend nii, waxtaan nii brièvement.
Non, li ñuy wax c'est simple. Xam nga nit ki boo ko xoolee di ragal mu def la yenn yi, souvent c'est parce que yow boo newoon situation boobu, y a de grande chance nga def loolu. Waaw, sa bopp ngay gis si ñeneen ñi, moo tax sa xel da siy ñaaw. C'est pas pour rien que ñii gën a ragal di xalaat non kii nii daf may tromper, c'est sûr et certain. En général ñi nga xam te ñoom dañuy tromper seen jëm bopp, parce que dañuy jàpp ne ñëpp di ñoom lañ mel. Mais comme ni nga ko expliqué, communication bi dafa am solo te day rentrer si troisième point bi di tax relation à distance lu bëri di yàqu, mooy day dem ba du amati intérêt pour ku jigéen. Xam nga jigéen sentiment dafa am doole si moom. Régulièrement moom sentiment yi day yéeg di wàcc, te moom dafa soxla muy yéeg di wàcc. Loolu mooy garder attention, loolu mooy garder intérêt. Mais relation à distance, comme moom doo ko gis, doo leen dem rendez-vous, doo leen daje, yenn yi du xew, loolu mën na si ñàkk. Te da nga ko war a continuer def. Da nga koy ngay xoolee relation bi comme benn taal, benn taal nii boo xamante ne dañ ko boyal teg. Xam nga de temps en temps foog nga defaat si dara pour taal bi continuer, sinon boo ko bàyyee noonu rek day dee. C'est pareil, foog nga koy raviver de temps en temps, te loolu si communication bi lay jaar. Foofu nit ñi dañ fay am problème yu bëri, parce que dañ naan maa ngi oo boobu mais xaw ma lan laay wax ak moom. Mën naa leen jox benn système bu simple boo xamante ne mën nga ko suivre chaque jour, te par force di nga mën a waxtaan ak moom, discussion boo xamante ne lu mu bon bon dina am benn intérêt bi si moom. Mooy oo naa ko, li ma koy ñëkk a laaj mooy journée nu mu demee, d'accord? Mu expliquer la, nga laaj ko moom comment elle s'est sentie à travers la journée. En fait non, dama sonn fii, dafa lii woon fii, dafa lii, ba mu wax la li mu wax la comment elle s'est sentie, parce que jigéen ñi parfois dañuy soxla lool. Dina ñëw expliquer la dara, pas pour nga génneel ko solution, mais dafa bëgg a wax juste, dafa bëgg a génne lii ne si xolam, comme on dit. Nga laaj ko mu expliquer la. Boo paree nga xool si journée bi fan la problème bi féete woon, nga waxtaan ak moom si ay solution yoo ko mën a utal par rapport à loolu, lu solution yu mën a changer problème, yenn problème yi muy rencontrer si journée bi. Ñaar yooyu saa yoo ko defee, saa yoo, parce que chaque jour dina am leen luy xew si journée am, chaque jour si journée am dina am loo xamante ne dese na ko see neex. Donc loolu di ngeen mën a waxtaan si, xool nan ngeen koy changer. Après moom mu nekk si changement bi, ngeen si mën a waxaat et cetera. Loolu dina ko wan avancement, na ko wan yéene bi nga am si moom. Nekk goo leen yéen ñaar ñi, yemoo leen fi ngeen ne sëyagoo leen, mais mu ngi gis effort yi ngay def si moom déjà. Donc elle peut se dire: ah kon kii moom bés bu ñëwoon ba maax moom ñu ne ce serait encore mieux. Beneen affaire bi mooy mënoo leen ñëw di waxtaan tout le temps si genre affaire yooyu noonu. Xam nga Comme ni nga ko doon waxee, bu fekkee da ngeen di gisante, parfois da ngeen di ñëw, kii ku nekk di séduire moroomam et cetera. Xam nga kii nga nekkal relation, ngeen war a daje, ngeen joxante rendez-vous kase ak fu mu manti doon. Le fait que mu jóg jël temps préparé wu, solu beex yooyu rek génne, loolu rek day jouer si sentiment yi ñu doon wax noonu si relation. Dafa am excitation mu koy xool, da nga koy xool sa bopp. Boo jógee solu ba nice, def parfum, affaire yooyu, préparé di waaj a génne, da ngay, voilà, da ngay, tu te sens bien quoi. Voilà, nga génne ànd ak moom. Mais loolu comme amul si relation à distance, yow da nga war a am moyen boo ko indiwee. Te benn problème bu may gis nit ñi di ko am mooy ñaar ñu nekk relation à distance, buñ xësee ba buñ dajee, mën nañ am benn gêne bu nekk seen biir, parce que téléphone rek lañ mas a waxtaan, masu ñoo ñëw en personne. Mën ngeen def sax appel vidéo, mais ba tey appel vidéo ak gis nit ki en personne yamul. Donc bu ñëwee sur place, am na benn gêne bu mën a teg, mais gêne boobu mën nga ko teggi, surtout si biir ñaar ñoo xamante ne dañuy sëy. Gis nañ fi fii ay mariage yoo xamante ne jëkkër ak jabar la, mais ñoom ñaar dañu rusante. Et donc ku nekk li mu yëg lii si biir dëgg dëgg dëgg, kenn mënu ko wax sa morom parce que yaa ngi ko rus. Mais loolu bu mënee am si ñaar ñoo xamante ne ñoo ngi yam fi ñu nekk, ñaar ñu sori, c'est encore plus valable, d'accord? Donc lii c'est un conseil vraiment situationnel, très très spécifique. Ñi mu dal seen xel ñu def ko, ñi mu dalul seen xel nañ ko bàyyi. Mais ki nga xamante ne sa jabar la war a doon, ki nga xam ne sa jëkkër la war a doon, am na benn degré de complicité boo leen war a am. Loolu war na feeñ ci seen waxtaan. Bon, am na jour boo leen war a mas a waxtaan ba waxtaan bi àgg foo xamante ne yow leer na ne kii rek laa mën a waxal lii nii exactement, tu vois. Loolu dina leen raffermir si beneen côté aussi, et puis ça garde la discussion rafraîchissante, dina doon lu bees à chaque fois, en attendant ngeen àgg si solution bi ngeen bëgg.
Ma laal benn point avant ñoo coupé. Ça veut pas dire que kii dund naa ak moom, toroxal na ma, def na ma lii, kii naa rek pare naa ci affaire yi, wala damay toroxal kii. Noonu lépp loo leen gis, souffrance, douleur boo leen munti gis, force la leen di may. Ce qui nous tue pas nous rend plus fort. Da ngeen di jël loo xamante ne lii dund ngeen gis lu bon, ngeen jël si ay leçons. Erreur bii laa def, comme ni ñëw naa gis coach, coach lii moo ma daloon, lii laa def, laa def. Coach da lay automatiquement erreur yi nga def. Après yow tu prends ces erreurs là, xool noo koy perfectionner ba doo ko defaat, nga am relation bu gën a seet naanka naak nga dem ba am li nga xam ne moo la ñuy woowee la perfection. Donc c'est simple, gars yi.
Man bu amee leen lu ndaw lu ma si dolli, c'est surtout pour ñi nga xamante ne ñu ngi si relation, lii leen gën a tiitloo mooy nga investir si, def si lu bëri, waaye dara du si génnewaat après. Maanaam ñii di nekk extérieur di yónnee xaalis ak yu demee noonu. Li tout le temps déjà yónnee nit ki xaalis taxul mu bëgg la, taxul bu naroon dem sax mu ne xaaral ma toog, d'accord? Loolu erreur la. Ala comme jigéen ñi nga xamante ne dañuy am doom ak ku góor pour jéem ko téye, xalaat non bu doom ñëwee, non, bu warul woon toog du toog, du xaalis moo tax muy toog, du leneen moo tax muy toog. Kon yow balaa nga koy def si moom, da nga war a am lu la leer. Maanaam bu fekkee yéen ñaar waxtaan ngeen ba mu ne, ba moom mu ne ok waaw, man tamit sëy laa bëgg, ngeen teg seen projet, nga xam ne peut-être dans un an wala dans 2 ans bu lii ak lii xewee, incha Allah laa lay takk. Foofu amul benn problème. Foofu mën nga commencer am yenn yu sew, yenn yu ndaw yi, bul def lu ëpp, yenn yu ndaw yi commencé ko def. Bul commencé yor ko déjà comme si sa jabar la, parce que nekkagul sa jabar, d'accord? Mais mën nga commencé def si moom comme ça ñëpp mën la bàyyi xel, xam ne kii mu ngi fi te yéene bi mu ngi fi aussi, d'accord? Léegi nga koy defee naaka naaka, mais tamit bul basé si li mu wax kese. Mën ngeen waxtaan ba mu ne la waaw, man pare naa pour doon sa jabar, mais ban action la jël, lan la def lu lay wan ne effectivement pare na? Mais benn exemple mën na doon nga wax ko mu ne la pare naa pour doon sa jabar, d'accord? Nga boole kaax sa benn xarit boo xamante ne moo koy jël yóbbu ko seen kër, c'est pas parce que yaa gis ko par exemple, tu vois, parce que loolu benn engagement la, ñëw na nit ñi gis ko, léegi mënatul ñëw rek disparaître après noonu, dina am yenn yu mu si war a seet ak yu demee noonu, tu vois. Nga ba nga am yu mel noonu ba mu lu gën la rassurer, ngay doo commencer def investissement bi. Mais bu ñu nee prix bi rek, maa ngi extérieur, maa ngi waxtaan ak booy, bëgg naa jot si booy, ma commencé ko yónnee xaalis, loolu yëfi def la. Après moo lay créer problème bi, problème bi du jeex.
Côté xaalis boobu noonu dama si dolliwaat tuuti parce que c'est dangereux. Li tax ma ne c'est dangereux, ñu bëri dañoo jël xaalis foog ne mooy traité seen lépp quoi. En fait gis nga xaalis, ça peut te servir, mais bu doonee sa maître rek nga yàqu. Te mun nga ñëw yor full do, nekk kaaw, yor million, am booy bu nekk town, booy bu rafet, foog ne yaa si nekk, alors que kooku sa xaalis la topp, bëggu la. Souvent dañ naan la non, boo amee xaalis après jigéen dañ lay topp. Ok, c'est vrai, parce que da ngay am succès, da ngay am xaalis, dañuy xam ne mun nga leen yor. Mais saa yi pour nga gis ñoom kan moo la si bëgg dëggante njaay, problème la. Donc parfois man je te dis que nga trouver ki nga xamante ne mooy ki baax, moment yi nga yorulee nga dund ak moom, même après boo leen bàyyi ngeen bàyyi, mais nga xam ne kat kii moment yi ma ñàkkee woon bëggoon na ma ci loolu. Bés boo amee xaalis xoolaatal kooku. Te tey boo duggee si relation boo xamante ne c'est comme ça, parce que léegi kaaw nga nekk, c'est comme ça, par les réseaux ngay gis kenn Sénégal wala je sais pas, sama benn xarit nekk fii, ma boole ak kenn, te loolu même xarit yi sax parfois dañuy dóor.
Ñuy jox sa benn xarit mu lay dóor di ma seedaale. Donc moment boobu noonu, cas boobu noonu, fi ma lay xam mooy lan: parfois faut jouer avec les filles un peu. Genre nit ki maa ngi nekk moom, ok, maa ngi kaaw, moom xam na ne mu ngi kaaw, te loolu sax liy tiitaroo si xaritam yi: sama far ngi kaaw, kii day photo, xoolal métro bi la dugg, xoolal nii wala naa. Mais genre bul, comment dirais-je, bul forcer trop di wane ne là-bas t'es à l'aise, t'es stable, yaa ngi loolu. Parfois jouer comme si que ne yoroo que yaa ngi fay tumuranke sax, xool nag dalay xeetali. Parce que am na, man gis naa nit ku nekk kaaw, yaa ko na am copine am comme ça nii, bi mu fay door a nekk, c'était un peu chaud. Mais je te jure, femme bi moom mu ngi fi Sénégal, femme bi mu ngi fi Sénégal, nekk si ay kër parents, mais mu ngi doon lijjanti nu mu koy jàppalee, di ko yónnee xaalis, di ko yónnee xaalis, te moom mi nekk kaaw, je te jure. Et pour dire vrai rek, ñoom ñaar dem nañ ba marié wu. Mais quand même le fait que mu ñu marié, waa da ko doon wax nii, ay parents sax dañ naan bañ ne non non, genre andi fi métis wala affaire, mais moom dana carrément man ki laa takk, parce que moment yi ma fa nekkee ñu gis porte de sortie, moom mu ngi si doon jàpp. Même bu fekkee sax mun nañ ne intérêt la gis sax, mais quand même jël na dërëm di ko si def. Kooku toppee la nag xaalis, mais bëgg la toppee, bëgg la jàppale. Donc ki lay dimbali, ki am yéene gi si yow, nga delloo ko ko. Mooy ça. Yow nag, yow nit ki amul yéene bi, delloo la, yow nga ne fa di nga njëkkee ko woon xaalis. Boo ko njëkk, boo ñëwee di ko jël njëkk ko woon xaalis, saa yi xaalis bi lay gis, gisu la. Donc da leen xool ci loolu. Parfois da leen war ne da ngeen dóol, même ñi nekk fii sax, boo leen waree génn sax resto sax, dem leen may ga, ngeen téye seen xaalis. Non, c'est vrai, dem leen may ga. Eh, tey dañuy génn, ñu génn ba si biti, waaye man ay man maa ngi bëggoon ñu génn nii, mais dama xiif, mais dañoo dool, nañ dugg may ga, ngeen dem may ga door. Su paree dem nga xool, su demee foofu yow bee bu la bàyyee moo xam. Prochain rendez-vous boo xefee ñu leen nañ dem may ga, man maay fay. Après ngeen ne beneen yoon, après nga yóbbu ko resto, nank nank nga gis na carrément kii du xaalis la toppee. Après voilà, là tu di nga def effort yi nga war a def, def lépp pour nga gérer ko quoi.
Exactement. Non, mu doon xaalis, mu doon leneen. Xam nga jigéen, nit ku siiw tamit da leen neex. Par exemple, ak bu mu si manti doon, ku jigéen ki découvrir ko boppam moo gën nga ko koy jaay wala nga ko koy wan. Mu dox ba dal si moo koy gënal nga taxaw. Xam nga ki nga xamante ne da nga dox yem si muy dawal, nga seetlu ne ah, kii Lamborghini la yor, moo gën kii ñëw taxaw sa kanam naa la kaa ñu nekk man Lamborghini laa yor de. Mooy ñaari yemuñ. Da ngay bàyyi nit ki gisal ko boppam, doo ko ko wan. Léegi ñi nga xamante ne bon, ñu def attention quand même, on n'est pas en train de dire que boo nekkee ko jigéen mu masa laaj xaalis rek dawal. Non, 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 non. Jigéen buy dugg si ko dafa war a xool xaalis bi tamit, parce que tamit bu fekkee da ngay di sëy, da nga ko war a yor. Donc loolu lu mu war a bàyyi xel la. Mais am na nu mu koy defee, am na nu muy ñëwee si ngay xam ne kii lii rek moo ko indi foofu noonu, si nga war a jël say bagage daw. Te beneen moyen boo mën a éviter di investir si jigéen ba mu ëpp après mu lay sonal mooy da ngay investir loo xamante ne boo ko ñàkkee garaawul. Maanaam boo doon jot, je sais pas man, 1 million si mois bi, xam nga génn si 10 000, loolu garaawul. Donc te mën na defaral kële, mën na ko fajal benn soxla. Donc loolu mën nga ko génn, yaa ngi koy defal, mais lii garaawul, loo xamante ne mën nga ko mayee la, mën na dem comme ça. Kooku boo xëyee bés ba gis ne nekk te da doon jéem a fooyee, du garaawul. Amul benn moment boo xamante ne yow da nga jël sacrifice, am leen lu important loo war a mën a def, nga bàyyi ko, jël xaalis boobu dugal ko si moom, mu war la. Parce que foofu lay méttee dëgg dëgg dëgg, boo amee moment boo xamante ne da nga xañ sa bopp pour defal ko moom. Mais bu fekkee yaa ngi koy jox loo xamante ne lii mën nga ko maye, même bu xëyee bés dem, garaawul. Te loolu yow dina la protéger, may la aussi nga mën a gis est-ce que kii nii réellement xaalis bi moo ko indi bu baax. Léegi li ñu wax si biir, xam nga am na moment ñu ngi expliqué naan yaa ngi wax naan yenn jikko yaa koy def si moom ba ku jigéen ki elle est parfaite à tes yeux. Effectivement, l'homme parfait n'existe pas, la femme parfaite n'existe pas, mais l'homme parfait pour cette femme existe et la femme parfaite pour cet homme là existe, d'accord? Maanaam kii dañ ko préparé spécialement pour moom. Léegi loolu noo koy defee, communication bi ni muy jàllee, nooy teggee li nga war a teggi, noo si defee li nga war a def, loolu aussi dañ si def vidéo incha Allah yàggatul.
Vidéo maintenance tamit nañ si dóoral. Et voilà, bu leen fàtte abonné, tapoter, partager. Mais en plus dafa am lu am solo loo xamante ne sama xel da si doog a dem. Ñu am na ku ko posé question sànq. Ñu ngi si am nañ benn communauté WhatsApp boo xamante ne si la ñuy traité cas yi, ñu ngi koy wax sànq ba tey. Benn communauté WhatsApp la, da ngay ñëw dugg, soo duggee normal, amul inscription, amul dara, laaj nga dara. Soo ñëwee taj nuyoo, boo amee cas bu mu munti doon nga wax ko, ñu traité la ko vite fait. Am na ñoo xamante ne dañuy jël PV, cas yi consultation payant la, mais quand même ci groupe bi ñu ngi fay traité gars yi seen cas. Donc ku munti am problème, ku munti am cas boom, tu veux vraiment xam si ay leeral, dugal si suñ page YouTube, am nañ lien bi, wala nga jaaree ko Instagram, yaa lien bu groupe WhatsApp bi, nga dugg directement, tu vas avoir les coachs gratos.
Voilà, ku am question bu gaaw tamit mën nga ko bàyyi commentaire, dañ si tontu si yeneen vidéo
Laissez commentaire, ngeen partager, ngeen abonné. Guys, Peace and love.
Peace.